Yee daba gars yi lu ñu waxee lii du noonu de. Ah, liñ ne xam nga 10 millions du 10 millions de, 3 millions la ko may. Mbathio yokk ko ne 6 millions, ñeneen ñi yokk ko ne 10 millions, mais 3 millions la ko may. Wala tàkko sama turandooru tàkko, magam bu jigéen mu bokkal ndey ak baay mooy njëkkee Mbathio mii, moom lañ may premier njëkke Mbathio, ñoom ñoo yóbboon premier cadeau bi. Nee na bijou en or boobu la ko jox ak 3 millions kese la ko jox. Même bàgg bi sax bàgg Mbathio la woon, Mbathio moo ko publier nag, jëkkëram moo ko jox, mais jëkkër ji 3 millions la ko jox. Gis nga li ñuy wax seen kër naan xam nga yaayam, man ko moo tax mu jaaxal ma. Yaayu Bécaye mi ngi feebar ba fi mu tëdd mënta jóg, fu mu tëdd bu ko nit yëkkatiwul mënta jóg fu mu tëdd, ndax tàkko neen dafa feebar ba nekkat xale léegi, day comme kuy jàng wax la mel léegi. Nee na fi mu tëdd bu ko nit yëkkatiwul du mën a jóg, mënta def dara. Man kay moo tax affaire bi jaaxal ma. Yaayam dafa feebar ba mënatul sax def dara léegi. Mu ne ma seen kër ni mu meloon changé wul, la li fa ne sayar moo ko fa def, bu ko fa sayar defutoon du fa am. Man tey moo tax affaire bi jaaxal na ma de. Astou Ndiaye kese moo dem ak njabootam ak njëkk yi kese. Benn njëkk daal lañ fa teral, benn njëkk laa xam ne defal nañ ko fa yenn yi, mooy troisième njëkk bi, ndax troisième njëkk bi ak jëkk bi ñooy ànd dem Dubaay di ñëw. Kooku lay xam ne li mu joxe moo ëpp lu ñeneen njëkk yëpp joxe, ñu jox ko 500 000. Njëkke boobu sax moo jox mère nombre benn brodé, tegal ko ci 25 000. Njëkke boobu moo jox yaayu Bécaye brodé ba pare tegal ko ci 25 000. Mbathio joxul yaayu Bécaye dara, njëkkee daal la jox, pare na ci. Man kay xam naa ci lu ma leer naññ, tàkk ba ma ko leeral ba mu leer naññ. Mu ne ma nit ñi dañuy yokk rek, loolu yëpp amu ci de. Mu ne gis nga bijou en or boobu nga gis noonu, moom la ko jox ak 3 millions. Nee.